Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar.
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma di rendre hommage Cheikh Mouhamadoul Mountakha, le khalife général des Mourides. Waral mu jël xalimam 7 fan ci weeru Zul Hijja 1447 hijriya, dëppook 25 fan ci weeru avril 2026, daal di doore ne: "Le monde vacille, Touba construit, le paradoxe Cheikh Mountakha." Ci jamono bu àddina bi gënee nekk ci jafe-jafe, ñëpp nekk ci jaaxle day ci la communauté mouride ñoom di tabax ak di bâtir ay mbir yu am solo. Ay kii di Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom moo jaaxal àddina bi ci jamono bu méttee métti, bu doy waar sax, gannaaw ba mu wutoo magam ja Cheikh Sidil Muxtaar, ak jamono bu gàtt lan ci teg rek jàngoro ji di Covid 19 alawti ko àddina bi, ba waral sax kuréel gi di l'Organisation mondiale de la santé waxoon nekkat ne jàngoro ji daloon na ci aw nit lu toll ci 770 ci million doomu aadama amoon nañ doomu jàngoro bi di Covid 19. Loo waraloon itam 7 million ñàkkoon ci seen bakkan, te njort nañ sax ne chiffre yooyu dëgg-dëgg chiffre yi wees na loolu. PIB àddina bi yëpp wàcc ba ci moins 3 virgule moins 3%. Àddina bi yëpp ñëpp rek nekk ci jafe-jafe ci wàllu koom. Fii ci réewum Sénégal, lu toll ci 90 000 nit doomu jàngoro bi di Covid 19 daloon na leen, 2000 nit tam ñàkkoon ci seen bakkan. Mu nekkoon jamono boo xam ne jamono bu doy waar, bu métti, jamono bu njàqare, waaye itam mu amoon ay gàllankoor lool ci wàllu koom-koom ci secteur yëpp nag. Bàyyiwuloon benn secteur: secteur informel, wàllu tourisme, wàllu transport, wàllum industrie culturelle, wàllum secteur primaire ba ci secteur secondaire. Njàng mi sax amoon ay jafe-jafe ak i sooxe lool. Baraloon itam koom-koom Sénégal daal di wàccoon bu baax a baax a baax sax, bañ PIB bi jóge woon ci 5,3 % en 2019, wàcc ba ci 0,7 % en 2020. Bi loolu jàllee rek ci ab crise, beneen crise itam bu méttee métti alawti ko waat réewum Sénégal, muy la crise politique de 2021 ba 2024, daal di indi ay gàllankoor bu baax a baax sax ci doxinu réew mi, rawatina ci wàllum koom-koom, ba sax waa FMI, muy Fonds monétaire international, dëggaloon lu ni mel ci wàllum jafe-jafe lool sax ci wàllum koom-koom. Waraloon itam investisseurs yi bare bari daal di dawoon réewum Sénégal, réew mi nekkoon ci ak jaaxle lool. Waaye nag murit ñoom daa mel ni rek ci contexte lum contexte bi gën a doy waar, gën a métti rek, ci la ñuy jëmmal ay réalisation yu jaaxal àddina bi, ndax loolu dafa mel ni seen baax la. Ci atum 1918, en pleine Première Guerre mondiale, le 11 mars 1918, kii di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, le fondateur de la confrérie mouride, daal di njëkk a teg wala ba mu teg xeer bu njëkk bu jumaay Jurbel. Waaye nag ci lu ni mel rek, yoon wooyu, ginnaaw ba Cheikh Mouhamadoul Mountakha yoonu murid tàbbe ci loxoom, ci dynamique boobu muy volonté ak xidma, ci la nag daal di ànd ak taalibe yi, daal di wéyal liggéey bi lu jamono ji métti métti, lu jamono ji tartar, ndax moom moo daal di finaliser la grande mosquée Massalikul Jinaan bi ñu ne def nañ ca lu ëpp 20 milliards. Ci jamono boobu itam teg na xeeru première xeeru wala boog teg na première pierre université de Touba le 5 décembre 2018, université boo xam te ni def nañ ci lu ëpp 30 milliards. Université boobu itam nekk wala boog di firndeel ñaan goo xamante ni borom dëkk bii di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñaanoon na ko boromam, waxoon ne ko daal ne ko: "Maa ngi lay ñaan sama dëkk bu sell bii di Touba, nga def ko mu nekk dëkk xam-xam, dëkk boo xam ne nit ñi dañ fay jëlee xam-xam, waaye itam dëkk bu ni làqe ngërëmal Yàlla." Université boobu nag mu ngi daal luy firndeel rek ñaan goo xamante ni borom bi subhanahu wa taala nangu na ko ñaanu Cheikh Ahmadou Bamba. Université de Touba, du complexe Cheikh Ahmadou Bamba pour l'éducation et la formation, nga xam ne door nañ seenu jàngale le 6 février 2023, 3 at lañ ci teg, muy le 23 avril 2026, lu toll ci 166 personnes, muy 166 ci aw nit, ay nit, ay étudiants daal di fa amee seen premier diplôme. Cheikh Mouhamadul Mountakha itam ci jamono bii doy waar itam ci la lancé itam yeneen travaux, muy yokkub jumaay Tuuba ji, Waaye itam yeesalaat ko ba mu gën a dëppoo ak jamono. Jumaa Tuubaa bi nga xam ne borom dëkk bi ci moom amoon na yéene ji bu yàgg-yàgg, ndax le 30 août 2026 ci la amoon yéene ngir ñu amal jumaa ji di jumaay Tuubaa, ba waraloon sax mu dajale woon lu toll ci 4 million ci suñu koppar ci jamono boobu, woowoon ay taalibeem ngir nag kenn ku nekk barkeelu ci fasa doole yam. Daal di joxe woon diggal itam ne bu kenn dépassé daal, bu kenn rek weesu kattanam, kenn ku nekk daal fasa doole yam na nga ca sàkk ngir nag barkeelu ci liggéey bi. Léegi nag ndigal loolu nag moom la la communauté mouride di wëyal ci seen projet yëpp. Kenn ku nekk daal addee looy barkeelu rek na nekk loo xamante ni loo mën la, mu nekk lu am solo loo xamante ni dafay jëriñ yoon wi lool, ndax ay di leen may ñu am seen indépendance financière, waaye itam mën a dajale koom mu bare bari ngir nag mën a jëmmal seeni réalisation. Waaye itam li ñuy wax xidma, muy liggéey rek te Yàlla tax, lu am solo la ci la communauté mouride. Lu ñu itam doon na ci les fondateurs daal, dañu àndoon ak mag ñi rek, muy liggéey te Yàlla tax ak itam joxe addiya. Ñaari mbir ngi ni yoo xam ne lu am solo la ci la yoon wii di yoonu murid, ndax kat dina waral ñu tax dina leen may, may na leen bokk ñu jëmmal ay projets yu bare bare bari. Ndax lii di xidma, muy liggéey rek te Yàlla tax, liggéeyal jaam ñi, liggéey ngir Yàlla, lu am solo la. Ci benn téere bu Serigne Touba bind bu ñu wax Masaalikul Jinaan, ma ngi koy wax ni bu ëllëgatee man xaamatul akbar ba xel yépp jaaxle ba ñu gàcc siraat ci kaw jahannam, dina am baat buy jóg ca kaw daan ne: ana ñi nga xamante ni dañ daan liggéey rek te Yàlla tax, ñu daan liggéeyal doomu aadama yi te Yàlla tax? Nee na boobaa képp koo xamante ni bokkoon nga ci, di nga mën a yëkkati sa loxo ne man maa ngi nii. Ñu ne leen nag yéen kaay leen ngeen aw nii daa di dem àjjana, yéen seen yoon nekkut ci mbir yi. Mu nekk nag loo xam ne lu am solo loo xamante ni sëriñ bi yar na ci ak njabootam, muy xidma, liggéey rek te Yàlla tax. Mu nekk nag loo xamante ni daanaka dongo bu ci nekk wala taalibe bu ci nekk rek, buñ kenn ku nekk booy xidma te Yàlla tax, buñ dajalee seen kattan ak seen doole, dina war a man di leen may ñuy jëmmal ay projets yu am solo. Ndax kat xidma te Yàlla tax, muy liggéey ak ay financement, muy addiya yi, dafay waral ñi mën a réaliser ay projets yu bare bari te duñ dépendre ci état, duñ dépendre ci ay bailleurs yu bàyyi ko ci biti réew. Ñoom daal ci seen doole bopp rek la ñuy sukkandiku. Modèle boobu nag na daal, modèle boobu muy xidma ak addiya, modèle bu am solo la boo xamante ni ci ñu ngi ko mi ngi basé wu ci ay tomb yu bare bari. Bokk na ci tomb yooyee muy une économie du don volontaire, muy addiya daal, joxe addiya nag ñu lal ko ci ak ngëm Yàlla bu mat sëkk, ndax jàpp nañ ne daal gëm nañ ne te wér na itam loo def ngir Yàlla rek, Yàlla fay la, incha Allahu taala. Une forte capacité de mobilisation à travers les cheikhs et les daïra. Dañu itam modèle boobu nga xam ne moom la confrérie mouride di doxee itam, bokk na ci mën a mobiliser ay addiya à travers les cheikhs ak daayira itam. Waaye itam am seen autonomie financière ngir daal moom seen bopp ci wàllu koom. Waaye itam modèle bi nga xam te ni itam la communauté mouride ba tey reposé nañ ci, bokk na ci benn leadership religieux, daal njiit loo xam ne rek dafay jiite ab communauté ci wàllu diine bu légitime nag daal, boo xam te ni bu ko matee sëkkalee doon di orienté itam taalibe yi mu jiite, di leen tekki siratal mustaqim. Xidma mu nekk itam loo xamante ni muy liggéey rek te Yàlla tax, lu am solo loo xamante ni daañu ci sàkk ngërëmal Yàlla, waaye itam benn facteur de développement la ndal nit ñi liggéey te Yàlla tax rek, lu am solo la, di nga ci am payu Yàlla, waaye itam lu mën a développer ay mbir la, lu mën a jëmmal ay réalisation la, lu am solo loo xamante ni mën naa indi ay koom-koom daal, ay réalisation yu bari ci wàllu ci àddina, gannaaw ba nga ci amee payu Yàlla. Cheikh Muntaka, un don de Dieu, mu ne Cheikh Mouhamadul Muntaka mi moom daal may Yàlla rek, Yàlla daal moo ñu ko may rek. Ci jamono boo xamante ni àddina bi ñëpp ñu ngi ci njàqare, ñëpp nekk ci incertitude, communauté mouride ñoom dañuy maintenir et même renforcer cette dynamique d'investissement et de solidarité. Lu àddina bi métti métti rek, lu àddina bi nekk ci wàllu jafe-jafe ci wàllu koom, communauté mouride ñoom saa su nekk rek ñuy nekk ci dynamique d'investissement et de solidarité bu am solo. Au-delà du bâtisseur, Cheikh Mouhamadul Mountakha est un refuge. Ndal ginnaaw bi mu weesoo tabaxkat bu mag bi mu doon mën a jëmmal ay projets yu am solo, ginnaaw loolu lépp moom jëmmam ji rek jëmm la joo xamante ni ju dal xel la, ab làquwaay la, ku mën a déglu aw nit la itam, kuy soulager la daal, kuy dalal nit ñi, ku leen di soulager, ku leen di daal dëfal nit la ko xamante ni itam kuy dolli espoir la.
Am na itam ay taxawaay yu am solo yoo xamante ni am na ko ci dimbali ay doomu aadama, ba ci sax ay réew, réew mu mel ni Maroc, ci réew mi mel ni Turquie, luy dëggal li ma wax la. Jamono joo xamante ni ñoom am nañ ay jafe-jafe, ay catastrophe majeure, ñoo tremblement de terre yu ni mel. Taxawaay taxaw na ci taxawaay bu am solo ngir nag wane seen ak jàppale la communauté mouride ci kilifteefam, ci njiitam. Waaye itam jamono dimbalaa kon la boo xamante ni bari na ay nit ñu nekk ci jafe-jafe fii ci réew mi sax ba tey mu dimbali leen. Waaye itam bari na ay projets yoo xamante ni dugal na ca loxoom, moo xam ay écoles yu ni tabax wala ay juma yu ni tabax. Visionnaire et charismatique, ku am vision la, ku am gis-gis bu sore sore sori la. Waaye itam ku nit ñëpp bëgg la, waaye itam ku mën a boole umma islam yi yëpp la, nit kuy boole la, yor ju koy puso di ñëw, waaye itam nit kuy mën a dox ci jàmm ak salaam. Moom daal rek dañu xam ne daal kii may Yàlla la pour Sénégal. Ngir rek ma jël kàddu ya Cheikh Sidiya Baba waxoon Sëñ Tuubaa maamam ne Sëñ Tuubaa may Yàlla la, man kàddu yi ni ma rek laay jël ne Cheikh Mouhamadul Mountakha mii may Yàlla la. Moom daal dafay dalal, dafay soulager, dafay dindi njàqare, dafay wuñu njàqare ci jamono boo xamante ni àddina bi dañoo nekk ci jafe-jafe. Waaye itam dafay faj, dafay dalal, dafay pense jamono boo xamante ni itam daal dafay fédérer, dafay boole, dafay dalal di dëfal ci jamono boo xamante ni réew mi itam dafa nar a am ak xajaloo. Waaye itam kuy tabax la rek te Yàlla tax, te mu koy def ci jamono boo xamante ni koom-koom àddina bi dafa nekk lool ci ay jafe-jafe. Di ko ñaanal nag Yàlla borom subhaanahu wa taala may ko fan wu gudd gu ànd ko wér ba mu mën a continuer di leeral suñu réew mi di réewum Sénégal. Waaye itam mën a continuer di amal ay réalisation. Waaye itam Yàlla na Yàlla dogal ay génération yu yeneen yi ñëw inspiré wu ci moom. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma, le 25 avril 2026 à Touba.